Sallallahu taala ala sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki xale réew mi, xale bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara, di am mbégte dellu siwaat ci seen émission bi ñuy wax démb. Tey ñu fas yéene waxtaanee kenn koo xam ni ndamul jullit ñi yépp la, waaye bokk ci ñi nga xam ni dañ doon xeex ngir taxawal diine lislaam, ba dem ba ñuy wax ni mooy ki njëkk a def jihaad fi nga xam ni mooy Sénégal ci lu ñu xam, wala jihaad ju siiw. Ku ne xam na ni nag Thierno Souleymane Baal moo jiitu woon Cheikh Omar, ba am ñuy wax ni Thierno Souleymane Baal moo dugal diine ci Fuuta, waaye Thierno Souleymane bi muy ñëw fekkoon na ñuy julli ak di woor, waaye Cheikh Omar moom ràññeeku na lool ci li ñuy wax jihaad. Gannaaw bi ko Yàlla mayee lim ko may, mu nekk di nitug Yàlla, nekk di ko amul cër ci Yàlla suñu boroom, mu daal di jël nag yoon wi nga xam ni moo nekkoon yoonu jihaad, te mooy xeexal diine ngir lislaam taxaw. El Hadji Omar Foutiyou Tall mi ngi feeñ jamono ci 1794, am ñu waxit ni 1797. Xalwaar feeñ ci Guédé ci département bu Podor. Ibnu kan? Ibnu Seydou, Ibnu Muxtaar, Ibnu Ahmad. Cheikh Omar nekkoon di ku yéeme, waaye nekk di ku am xam-xam, nekk di koo xam ni diine rek moo ko ñor, wuute nag ak waxtaan yi fi daan aw, nga xam ni buur yi, yenn ci buur yi dañ daan xeex ngir seen nguur ba Yàlla dogal ci ñoom ñu tuub dugg ci diine. Cheikh Omar moom dafa fekk diine, juddu ci diine, suñu borom waajal ko, jox ko garaat bu mag, ñu ngi koy takkale ay nitam te mooy nit Yàlla yi. Ndax yenn ci ay kimtaanam, bi muy nekk ndaw daan nekk ci tool yi di ànd ak magam. Magam jooju bi ñuy ànd ak moom dañ daan bay, muy tobbi ay tooba, mu toppi ji, waaye am na moom tooba yoo xam ne bu ci àggee du ko ji. Ba loola xaw a metti mag ji, mag ji mel ne lu ko bëgg a xiirtal ci dàq ko, mu daal di daw jéggi ndox mi te yorul gaal, yorul dara, daw noonu ci kaw ndox mi ba àgg ca weneen bàll wa. Mu woo ko mu ñëw, ñu xam ni kii am na lu mu làmbool. Mu wax ko ni ko li ngay def nag loo ci jublu? Mu ni ko li tax ma koy tëb gii, bu ma ko bayoon, bu ma ci defoon dugub ji dañ koy luur, wala avant muy sax ñu fekk ko fa jël ko, du sax, geneen gi bu saxee du ñor. Loolu moo tax ma doon tëb yi may tëb. Cheikh Omar di nit koo xam ni ku Yàlla suñ borom mayoon la, nga xam ni wax nañ ni suñ borom mayoon na ko lu bari, ba am na wenn nag woo xam ne sax maanaam jinne daf ko daan làqatoo, su guddi jotee mu làqatoo nag wi, Cheikh Omar tëj ko ci biir nag wa. Waaye ci loolu dem na Mali jihaat. Mali nag lépp ci jihaatam fa la ko def. Dem na Niger, wàcc ca xaadi ba, kooko may ko doomam sëtu soxna sëtu, mu jur Lamdo Julbe, buurub jullit. Ànd ak moom Cheikh Omar booba fekki woon na Cheikh Ousmane Fodé, xam naa daañu ci ñëw. Waaye lu jiitu loola, giseem ak Thierno Sadale ci Fuuta Jàllo. Fan lañ gisantee moom Cheikh Omar ak Thierno Sadale nekk ca Fuuta Jàllo? Thierno Sadale boroom xam-xam la, Fuuta Jàllo gépp xam nañ ko, Fuuta Tooro it xam nañ kan mooy Cheikh Omar Fouti. Ba muy dem Fuuta Jàllo nag booba demagul Makka. Bi muy dem Fuuta Jàllo mi ngi am 25 at, booba sax jàppagul wirdu Tijaani. Fa la njëkk a gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu boole dajale xaddis yépp, xaddis yonente bépp, nekk xaafisul Qur'an, àgg fu nit war a àgg. Bi nga xamee ne gisante ne ñoom ñaari góor Yàlla yooyu, ci la Thierno Sadale daal di bindeeb leetar. Bi mu bindeeb leetar nag daal ciy def ñetti keef. Cheikh Omar tontu ko def moom it ñetti deel. Waaye ñetti keef yi Thierno Sadale yooyu da ko def ci làmmiñ wi nga xam ni moom la dégg. Mu bind kaaji kolce kooñi. Cheikh Omar tontu ko Daal di bind moom ñeenti ñetti del ji mooy diine ak dàcce ak dimooje. Dimooje nag mooy garab guy meññ, mooy garab guy ñor. Waaye bi nga xamee ne xale bi gis na ko, daan ni ko nag gis naa genn gaal am ku ci yoru càllale. Càllale ga mooy safinatu ak silaama, maanaam gaal gi mooy safinatu, waaye càllale gi mooy silaama. Silaama bi mooy sëyfu gi nga xam ne moom la daan yor, nga xam ni silaama la ak sëyfu gi nga xam ne ak ñaan la, daka daan ñaane, muy ñaan gu am solo. Bi mu demee nag dem na Niger, dem na Nigéria ànd ak Aliyu rakkam. Waaye bi mu demee capital ba wàcc kër xaadi ba, mu jëfandikoo foofu nag li ñuy wax ni boo demee ci dëkk na nga wàcc ca borom dëkk ba, wala nga wàcc ca ilimaan ba, wala chef de canton, wala koo xam ne daal ëllëg dana la mën a garanti bu dara xewee, su dara xewee ñu xam ni am nga fa njaatige. Nga wax ko sa bopp, ndax dara bu amee ëllëg ñu bëgg laa taxal, ndax moom mu mën laa garanti, ndax xam na la la fa indi. Moo tax mu wàcc xaadi ba. Xaadi boobu nag moo ko joxoon doomam ku ñuy wax soxna Soto, mu am ci laam di julbe. Moom ànd na ak Cheikh Omar fu bare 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 bare, ànd na ak moom Makkatal Mukarram ak Misra. Mu am fa 10 fan, daa di ni njaatigam dama bëgg a gis buur bi, te mooy seen njiit bi ka fa nekkoon jamono booba. Buur ba wax ni mën na maa gis ajjuma, ajjuma dina ma mën a gis. Buur ba nag moo tudd kan? Moo tudd Ousmane Fodé Dem. Ousmane Fodé Dem moomu bokk ci alwaali, jamaa alwaali. Maamam moo fi jóge woon dem xojju lewre, ñu koy wax Ceerno Jooni Jooni, maanaam sëriñu léegi léegi, ndax lu ko Yàlla mayoon. Mu jóge fa nag dem xayre dimmuki. Waaye maamam yooyu ñoo gàddaaye woon 1100, fekk booba dañ doon bañ ay tubaab, ñu wax ni duñu gis ay tubaab, ñu gàddaay dem Sugutu. Foofa la Ousmane Fodé mii juddoo. Kon foofa la Cheikh Omar jànge ji jihaad, te mooy Nigeria wala Niger. Cheikh Omar fekk Ousmane Fodé moomu am 39 at, mu dugal ci lislaam 37 000 personnes, 37,000. Ceerno Ousmane Fodé dugal leen ci diine, ñëpp di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñoo ko njëkk a def jihaad. Bi mu demee nag fekk buur ba 300 nit ci wetu ndeyjoor, 300 nit ci wetu càmmoñ. Kenn ku nekk soo xëyee da ngay waat wax ni doo reetaan, ku ñëw day raam ba ak si wax sa soxla. Cheikh Omar moom bi mu ñëwee xamul loolu. Moom bi mu yëgsee rek dafa dugg foofu nga xam ni ku fa dugg da ngay raam ngir wax sa soxla. Buur ba toog ca kaw gàngunaay ga, wet gi Abdullahi rakkam nekk ci, wet gi ci des doomam Amirul nekk ci, te mooy Muhammadu Billa, Amiru Muhammadu Billo, ki nga xam ni moo ko nar a donn. Cheikh Omar ñëw ak sellam ak leeram gi ko Yàlla defal. Boo ko xoolee rek xam ni kii nitu Yàlla la. Boo ko xoolee xam ni kii kanam gi mi ngi leer naññ ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy salaatul fatiha. Waaye nag dàll yi ñu takk ko ak i buum, mu yor aw sagar, bët yi yëpp dugg ngir ñàkk nelaw guddi, moom Cheikh Omar Fouti. Léegi nag tànk yi ñagas lool ndax njàppum fajar ak kurus goo xam ni sump lañu ko defare. Léegi nag noonu mu mel nekk màndarga moo xam ni boo ko xoolee rek xam ni kii bëggul àdduna, li mu nekk ci xolam mooy bëgg Yàlla rek ak bëgg yonante bi. Ñooñu bu ñu ko gisee mosuñoo gis ku mel noonu ba noppi ni mu ñëwee, te liñ tàmm gis gisuñu ko. Bi nga xamante ni ñëw na kër Fodé ba te mooy Ousmane, kër buur ba te mooy Ousmane Fodé, kenn ku nekk ci garde corps yi yaa ngi yor fital ak jaasi di lox, ndax ni Cheikh Omar duggee di xaar rek ndigal ak lañ lañu war a def Cheikh Omar, ndax ni mu mel te xamuñu ko. Mu ñëw ba jub ko, Ousmane Fodé jóg ca gàngunaay ga mu toogoon te mësu koo defal kenn, daal di saafonte ak Cheikh Omar. Mu daal di jël Cheikh Omar nag teg ko ci kaw gàngunaay gi, ni ko kañ nga fi ñëw? Cheikh Omar wax ko ko, mu wax ko foo wàcc.
Cheikh Omar wax ko ko, mu ne neel sa njaatige bismillah ma. Loolu moo nekkoon seen teraanga, bismillah ma mooy dalal nañ la ci dëkk bi, suba nga ñëw reer si ak man. Mu ne ko nangu naa. Mu ne ko manit gan laa fi, te gan bu ñëwee ci réew day tumuranke. Maa ngi ànd ak sama rakk Aliyu, ma nga sama kër njaatige. Doom ja ni ko man de bàyyi rusuloo nga ma, ndax yow waa Makka sax yóbbante nañu la ab leetar wax ni sallallahu alayhi wa sallam am na 12 xalifa, 10 yi maanaam Makka la ñuy feeñ ci nit ñu weex ñi, ñaar ñi ci ñu ñuul ñi, yow ci nga bokk. Kii ñëw di pël ak yéram yu ràpp nga wàcc di ko jox muy toog, te leetar bi ki ko indi sax waxuma la dara, waaye bi mu ko indee dafa raam. Ki nga xam ni Fuuta la jóge nga bàyyi sa martaba fee di wàcc di ko jox muy toog daal. Mu ne ko ndax dangaa bëgg ma tontu la? Mu ne ko waaw waaw, ndax lii dafa ruslu. Mu ne ko billaahi lasi laa ilaha illa huwa, kii bi mu ñëwee samay bët yépp mi ngi ci moom. Bi mu ma jubee lu tolloog 150 meetar, ma xool boppam mu romb asamaani juróom-ñaar ba fëgg ca sidrat, samay bët yem fa. Mu jàll ma xool ay tànkam ba ci juróom-ñaareel bi suuf mayam fa ay tànkam jàll, ma xam ni kii am njool la, moo ma tax a wàcc jox ko mu toog. Baayam ni ko bi ma ko séenee nag laa xam ni kii am njool la, ma wàcc jóg jox ko mu toog. Kon gis nga ñoom liñ daan méngalem njool, liñ daan xoolem njool mooy nitu Yàlla rek ku kawe. Nee na nag bi mu ma jubee laa xam ni kii am njool la, moo tax ma wàcc jox ko mu toog. Doom ji ni ko kon kay ñun ñëpp nañu wàcc. Mu ne ko kon suba buy ñëw ñun ñëpp nañu jóg buy ñëw. Moom Cheikh Omar Foutiyou Alxaaji Seydou Nuuru laaj nañu ko Ceerno Ousmane Fodé moomu fan la toll woon ci martaba. Mu ne mi ngi toll woon Mafatihul Kunus, fa la toll woon. Mu ganale ko juróom-ñaari fan, wax doom ji te mooy Billo moomu ni ko kii dey Màkka la jëm, waaye bu dellusee ñaan naa sama borom juróom-ñaari fan yi mu fi def dana fi toog juróom-ñaari at, waaye bu ñëwee na nga fexe ba suñuy deret jaxasoo. Loolu moo waral mu am fa soxna sëtu. Loolu moo waral mu am fa soxna. Bi mu ñëwee nag Omar Billo may ko ñaari soxna ñu bokk ndey ak baay. Mu nekk foofa moom Cheikh Omar, mag ji nekk xalwaar te mooy Amadou. Mu dégg baatub Cheikh Omar, fekk Cheikh Omar woo ko fa mu nekk ni ko ey Amadou. Bi mu ne ey Amadou rek daf ko dégg ci xalwaar gi mu nekk, te boobu Cheikh Omar nga Niger. Fekk am na 18 at ci tukki bi. Mu daal di yónnee aw fas ñu jëlali ko mag ji. Bi mu ñëwee te mooy Amadou. Amadou nag xaafisul Qur'aan la, ndax fànn yépp la ko suñ borom may. Ni ko fii kat dañ ma fee jox ñaari soxna yu bokk ndey ak baay. Mu ni ko na mag jël mag, gone jël gone. Moom mu jël Asiye, Cheikh Omar jël ka ca des te mooy Ramatullaahi. Ramatullaahi doomi Mouhamadou Billo moo jur Nuuru, Nuuru jur Alxaaji Seydou Nuuru Tall. Amadou jël ka ca des. Ousmane Fodé dem. Ñoom nag nguur googu am nañ fa lu mat 100 at. Cheikh Omar soog a ñëw foofa. Waaye ba Cheikh Omar ñëwee rek dafa nangul Cheikh Omar li ko Yàlla may. Am na fay ci ay kiimtaanam jumaa joo xam ni dañ ci daan jullee, mu xàmmee ca góor goo xam ni bu jullee ba noppi rek day toog di ñaan rek. Am bis mu ni ko aajo ji nekk ci sa dënn te doo ko wax kenn. Mu ni ko ku la ko wax? Mu ni ko kenn ku dul Yàlla. Mu ni ko Yàlla moom ko xamal. Fekk góor gi da daan ñaan balaa ñibbi si waat Fuuta, Yàlla na siyaara ji Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Omar ni ko man mii maay Cheikh Omar. Fekk da daan ñaan naan ci barkeb Cheikh Omar Yàlla na ko Yàlla def balaa ñibbi daal mu dem siyaara ji Màkk. Mu ni ko man mii maay Cheikh Omar, kaay. Bi mu ñëwee ba làq bëti nit yi, Cheikh Omar jublu penk. Bi mu làqee bëti nit yi nag mu wëlbatiku jublu sowu. Ni ko lii lu mu? Mu ni ko lii de jant bi mooy waaj a sox, li des ci timis bëriwut. Cheikh Omar daal di jël loxoom teg ko ca bopp ba, daal di koy bëmax, mu yem ci mbooloo muy julli.
Fekk boobu Cheikh Omar ma nga Niger, mu jël loxo ba teg ko ca ba max ko, mu ni Yàlla sama bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam wanal kii yonente bi, wanal kii Màkka. Mu daal di koy bëmax. Bi mu ko bëmaxee nag fekk jant bi di laataaso. Bi mu àggee ci benn mbooloo muy julli timis, mu julli ba noppi, mu ni ko, ñu ni, mu ni fii fu mu, ñu ni ko fii Màkka la. Mu ni leen man léegi laa jóge Niger. Ñu ni ko ñun de xamuñu foo jóge, waaye fii moom Màkkatal Mukarrama la. Cheikh Omar nag mag ji moo ko njëkk a topp te mooy Amadou mi nga xam ne hafisul Qur'an la woon, nga xam ne mboolem fànn yëpp suñu borom defoon na mu wattu ko, ni ko damay ànd ak yow ci jihaad ji. Waaye booba mi ngi ànd ak ñi nga xam ne suñu waxtaan wi ñu jëm ci jihaad ji la ñuy dugg si, Yàlla nañu Yàlla may fekke. Waaye ñii ñooy ñi Cheikh Omar àndaloon ci jihaad ji ba liggéey bu rëy bii mu def feeñ ci Sénégal. Kan la bu weesoo Amadou mag ji, Cheikh Omar dafa àndoon nag ku ñuy wax Cerno Jibi ak Amadou Tafsir ak Cerno Basamoro ak Alpha Bayla, Alpha Cerno Omar ak Cerno Moole ak Alpha Omar Cerno Bayla ak Alpha Mamoudou ak Cerno Abbas ak Mamoudou Ali ak Salif Iliman ak Alpha Abdourahman ak Cerno Mouhamadul Amin, Cerno Abdul Unaare ak Cerno Belarasim Pete ak Bokar Ali Dabiya ak Alpha Omar Cerno Bayla Kanel ak Alpha Yusufa ak Mamoudou Omar ak Iliman Bokar Mbaay bu Hayra Laaw. Ànd ak kan? Ànd ak Alpha Amadou Yoro ak Bokar Takko Daado ak Cerno Adama ak Alpha Ali ak Jibi Labbu Ngijuloñ ak Alhasan Ba Jama Alwali ak Muxtaar Dem Njaareem, Muxtaar Dimo mu Njaareem ak Mouhamadou Aliou Hayra Laaw. Ñim àndaloon bari nañ lool, waaye noonu xam naa suñu waxtaan wi ñëw dinañ ci indi Cheikh Omar ak jihaad ji diggam ak Mamoudou mi nga xamante ni mooy Mamoudou Wali ak ki nga xam ne moo ko gënoon a sonal ci jihaad ji te mooy Karanko Jaawara, nga xam ni kéefar la woon. Waaye bi Cheikh Omar di dem dafa jaar kër bàyyi Mamoudou Wali. Mamoudou Wali xool ko gis ci moom xam ne nitu Yàlla la, mu ne ko sama baay kii de damaa bëgg mu may ma téere, balaa dem mu may ma dara ndax xam naa nitu Yàlla la. Mu may ko téere ni ko nag su fekkee wolnde bi commencé na, wolnde mooy xare fu mu dëbee ku féete sa gannaaw amul ci yow gedal, amul ci yow lum la mën a sànni bal ba mu dal la, ku féete sa càmmoñ noonu, ku féete sa nijoor noonu, en tant que téere bi mu ngi sa poos. Ba mu dellu siwaatee nag mu woo mbooloo ma ni leen ndax Mamoudou Wali nekkul ci yéen? Mu ne ko ah kay. Ci la fàttali Mamoudou Wali loolee, mu ne ko kaay. Ci noonu nag la Karanko gedde daal di nag Cheikh Omar kodaagu maa boni, kodaagu mooy sa ngan du neex. Kon ñoo ngi jégalu ñëpp di bala xaq ñëpp, xam naa ba semaine bi ñu jëm rek ñu àggale ko ci jihaad ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.